Muy ay saar yu gàtt waaye bari njariñ lool, ndax dañuy wax ne lislaam moom ki jàng ba lakk téere yëpp yëpp ak ki nga xam ne jàngul ñëpp ñoo yem mën a jariñu ci lislaam. Vidéo bi nag firndeel na si, ndax saar la boo xam ne jullit bu farlu rek war nga koo mën. Kon njariñ yi si indi, ñu bàyyi leen ngeen teewlu ko baax. Laata loolu, ñu sàkku si yéen ngeen di partager vidéo yi, di ko aimer tey abonné.
Mu ne sëñ bi nee na woon boo amee loo bëgg a faj ci sa bopp mbaa ci keneen, jëlal Fatiha, moo xam danga koy jàng mbaa danga koy bind. Fatiha saafara la ci jëpp jàngoro, muy ci sa bopp muy ci keneen. Boo amee loo ragal bëgg caa mucc, fabal qul ahudu bi rabbil falaq ak qul ahudu bi rabbin naas, moo xam da nga leen di jàng mbaa da nga leen di bind, waaye lépp loo ragal bëgg caa mucc moom falaq ak naas yi man nga caa jaare ba Yàlla musal la ca. Moo xam nag da nga leen di jàng am na nga leen di bind saafara. Loo bëgg Yàlla aaral la ko ba mu mucc, dara bañ caa dal lu la gën a lut, fabal ayatul kursi yi. Boo bëggee aar sa bopp mbaa aar keneen mbaa leneen, fabal rek ayatul kursi yi, moo xam da nga koy jàng moo xam da nga koy bind saafara. Daa mel ne bind saafara gi mën naa doon bind naan, mën naa doon bind takk. Li mu wax yépp muy fatiha ak falaq ak naasi ak kursi yu, lu ci nekk dane xiraatan aw xattan, jàng ak bind, bind gi.